Ndeysaan.
Waaw, di wax ni tamit fi mu toll nii, xam nga dañuy jaay te bëgguma mu jar.
Bëggoo mu jar.
Waaw.
Waaw, parce que xam nga boo gisee li tax parce que ah déet ah.
Waaye dafa war ko war a jële bureau am, nga ko war a jële bureau am, yóbbu ko si bureau.
Lu xew?
Déet déet, man daaj ba yii
Defal lool rek.
Da ngaa ñaa
di Assane.
Non, defal li ma la wax rek.
daa am loo ñaaw njort.
Daaj ba yii di Assane.
Yóbbu ko si bureau rek.
Dégg loolu
Daa am loo ñaaw njort.
Xam naa li ma la wax, yóbbu ko si bureau.
dégg la, non, c'est que du loolu.
Waaw, yóbbu ko foofu.
Xam nga fi mu toll nii, maanaam li fi nekk dafa bariwut.
Bleu de Chanel.
Te Assane rek bay envoyé suñu bokk buur buur yi tàmbalee commande daan boo gisee GP buy dem, xam nga
Ñu tàmbalee commande. CP.
Waaw.
fi mu toll nii, wax dëgg fa Yàlla, nañ bàyyi noonu tuuti parce que ba kii ñëwagul.
Ah Alaaji, loolu fu mën a nekkee? Waaw, mi ngi ne Alaaji Modou.
Non, affaire yi ñëwagul.
Waaw, jaajëf Alaaji Modou.
Waaw, stock bi ñëwagul.
Bleu de Chanel. Waaw.
Waaw, stock kii bi ñëwagul quoi. Donc nañu xaar.
Stock bi ñëwagul, mais am na lu fi ne.
Waaw, mais li fi nekk bariwul, son loo xam te ne li fi nekk fi mu toll nii palañ fang mu jeex.
Bariwul. En tout cas neex na de moom.
Waaw, xam nga ndeysaan maa ngi fàttali bi nga xamante ni sooy boog ma koy fàttali rek
Mudu mudu yi de moom.
Waaw.
démb bi ñuy soog a tàmbali boutique solution.
Waaye
Nga xam dañoo def émission ba rek tàmbalee wax boobu sax ñi nga xam ne ñoo ñuy jox garab yi garab yi yegseegul.
Non,
yegg seegul wallaay.
Nit ñi tàmbalee commande.
egg ñoo laay ndeysaan.
Wallaay wallaay.
Naan jox ma lii, jox ma la, xam nga.
Ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Vraiment mu nekk loo xam ni noonu la demee aussi tamit ci parfum yi.
Ci parfum yi gars yi dañoo
Fi mu
Wallaay.
baax de.
toll nii, wax dëgg fa Yàlla, daanaka li fi nekk moom échantillon la rek. En tout cas xam leen ko te xaar ba ci kanam.
Mais Assane nu mu def ak élément bi, nu muy accueillir gars yi?
Doo ayca léegi wax nga ko, wax ngaa ko.
Déet, est-ce que wax nag ko?
Da wax na ko.
Kan? Aïssa. Aïssa, wax nga ko lii ngi fi.
Waaw, wax naa ko, naa ko am na fi de. Ku la woowate nee ko am na fi rek. Waaw. Feeg naa
Mais jox nga ko détails yi.
Waaw, mais kiiwagul quoi.
defaguma ko.
Loolu moo sabab loolu moo sabab lépp rek.
Mais bëgg gars yi préparé ko rek.
Xam nga bon.
Waaw, mais nag léegi damay jaay, bëgg moom mu jar, loolu nuñ koy waxee?
Non,
Non, muudu muudu bu si déplacé wu moom, bala ngaa ñëw wooteel rek, ndax muudu muudu yi léegi dañoo bëgg bu ñuy ñibbisee te bañ a jënd fa sëriñ mu leen di diisal. Dañuy ñëw ba fii jënd pour joxe ko sëriñ.
Jënd. Ah ok, d'accord. Léegi ñiy jaayaat.
Am na ñoo xamante ni dañuy jënd mu dem foofa ndax am na ko xam.
Non, ñiy jaay mënuñoo jaay kuy jaayaat. Amuñu question nga naan ñiy jaayaat.
Mais
Nan lañuy jaay kuy jaay?
Mais alaaj ak Activa lépp a ngi fi.
yow am na ko nekk Fatick, am na ko benn cosmétique bu nekk Fatick bu dem woo na ma.
Non, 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 fi mu toll nii waa mais nañ xaar ba nañ xaar ba mu yegg si rek. Waaw, nañ xaar ba ñu yegg si rek.
Benn cosmétique bu nekk Fatick woo na ma, mais bëgg na ci carte.
Waaw, kooku waa nee ko carte.
Benn.
Carte.
Mais mën naa nekk Alaaji.
Xam nga dangay amaguñ
Mën
Waaw rek.
ko.
naa nekk kay.
Ah
Ah non, non, mais amaguñ ko fi mu toll nii.
Yow ko Assane, képp koo xam ni daa bëgg jëndaat, su la wooyee
Waaw.
Ma encaissé ko.
boole ñu. Boole ñu, waxuma encaissé ko de, boole ñu.
Amagu fi.
Noonu Alaaji, man xam nga man dugaluma la ci yëf yi.
Bàyyi ba mu yegg si rek.
Waa léegi Assane, yow ku la woo rek boole ñu.
Nañ xaar ba mu
Waaw.
nañ xaar
Man am naa
Gars yi liñ si bëgg day bari de. Ba am
nañ xaar ba mu yegg
waa
nga ko.
si.
Ay carton la ñuy wax de, gars yi wuñu ay benn ak ñaar de.
da léegi noonu léegi Assane, léegi yow ku ni man bëgg naa su jaaree fii, loolu kay dinañ ko mën a gérer.
Ah ah, da nga ko mën a seere.
Waaw.
Jeex na. Mooy wax nga dëgg de.
Yow kay ku jaar ci yow na ni bëgg naa ci rek ak lim mën naa ko gérer.
Na mën na koo seere hélas.
Loolu alaaj bàyyi ko sama loxo. Xam nga maa demoon, maa am yu ma kii, léegi man dinaa mën a def samay kii. Ndax Chine tey la lan?
Nañ xaar.
Tey la 5, le 7 dana commencé ubbi.
Ah, jeex na.
Xam nga yow fi mu toll nii yaa ngi nii.
Le 20, le 20 incha allah buntu yi naan nii, mais le premier mars moom ñëpp dañuy ñëw.
Sërica sërica plante yi nga indiwaale sax yegg seegu.
Waaw.
Xam nga yëpp yegg si.
Plante yi de bu ñëwee dina toj jamono moom.
Waaw, macha allah, nañ bàyyi ba mu yegg si rek, xaaral ba mu yegg si.
Dina toj réew mi de.
Nañ bàyyi ba mu yegg si rek. Nañ bàyyi ba mu yegg si.
Man ci lii laa nekk, man ci lii laa ne.
Waaw, bàyyi ba mu yegg si rek, Jóob. Jarul yàkkamte.
Kon lii kon kay lii
Xam nga fi mu toll nii Sénégal
Waaye léegi lii dañ la koy sas rek yow.
kon kay lii nañ dajji commencé piiso.
Bu li non ah non non.
piiso la. Daaj commencé piiso.
Yow bi carte yi jël piiso da nga koy teg sa néeg rek muy xeeñ.
Ah déedéet, dama teg sa néeg, bàyyil meew. Naan danga koy teg sa néeg muy xeeñ. Loo dajji wut noo koy tegee sa néeg muy xeeñ. Ñeme Yàlla. Déedéet, daaj da koy teg sa néeg muy xeeñ.
Assane rek am nga rek Assane.
Bu ñu fi dugalal benn publicité mensongère. Yaa ngi dégg? Waxal ñu fi loo xamante ni bi nit ki day dem teg ko jaay ñu cuuraay.
Mel ni cuuraay la ñuy jaay, mel ni cuuraay.
Parfum lay jaay, mu naan da koy teg sa néeg. Loolu cuuraay jeex, taal mu xeeñ, taal mu xeeñ.
Waaw. Assane nag lii da nga koy def sa yaram nag, waaye nag teg ci néeg ba.
Ah, war na mi ngi xeeñ.
Lii bu dee loolu la dootu jar parce que nii da koy jël teg ko foofu.
Mi ngi xeeñ de.
De lii xeeñ du fu moom.
Parfum yaa ngi xeeñ. Fan la?
Man mii maa ko laal.
Ah, yaa ko laal.
Daal danaa di waaw.
Ah, moom moo tax waaye nee na gunnu de. Waaw, digg Yàlla nee na gunnu moom.
Bàyyil di wax naan kii ak la, bàyyil tappal.
Ah, moo ne gunnu kat ma nee na gunnu. Ah, hélas.
Waaye teg rek muy xeeñ nag Assane loolu dafa doy waar.
Lim nu la xeeñu la yow.
Waaw, mais du bii bi mu kii la.
Daal mais du bi ma ni xeeñ Assane.
Ah waa de, da ko war a leeral nag. Man ke li ma wax du deñ, mi ngi xeeñ.
Waaw. Pourtant nag daanoogul ba léegi de.
Mi ngi xeeñ. Daanu ma de, mi ngi xeeñ, mi ngi xeeñ xun plateau ba.
Pourtant Assane ba
De dane danga koy teg sa néeg. Xam nga Assane ba mu daanoo yàgg na léegi fa muy goy. Sooy bi nag xam nga Assane nag yow it bu doon ma jigéen sax ñu ne ma waaye yow moom xam nga Assane.
waaw, comme nag mais comme nangul laal suuf.
Yow ma jigéen ko ba ne ma Assane du daanu.
Léegi pour ñu avancer rek.
Assane du daanu.
Am na solo. Kon mi ngi noonu, bu ànd ak dogalu borom bi dina jàppandi ci kër gi incha allah. Solution ubbi na ay buntam ci wàll gépp nag, parce que dañoo bëgg a bokk ci ñuy développer réew mi ci wàll yépp incha allahu rabbi. Damay gis saa su nekk Alaaji di joxe référence ci benn base ci yu mel noonu. Sàllaaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ku mat a joxe référence la, parce que benn base dafa yoroon média, mais nag dafa yaataloon ay bànqaasam ci wàllu yépp. Ma nga ca couche ya, ma nga ca décodeur ya, ma nga ca, ma nga ca, ma nga ca, ma nga ca. Loolu itamit de kon bokkoon na ci ñi nga xam ne itamit Yàlla mayoon na ko trop ci wàllu média. Saa joxe na ko démb, daawul jël ak ndoddam wéeru ko ci gouvernement, te li ko mayoon mooy liggéey.
Déedéet.
Jërëjëf Alaaji Sandiogou Mbengue, Baye Assane Mesere.
Jërëjëf soxna bu ñoo ngi lay nuyu.
Ah, muy rek lu la ko jaaxal.
Bañ ma waaw, kon waa ji nuyoogut.
Man kay jaaxle naa parce que liñ fi wax yëpp.
Waaw, non, da nga ne cas dugg mu dugg ci sab nuyoo.
Sab nuyoo dong lañ nekkoon de. Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax. Yàlla xam na ne parfum bi dafa mel ne ma see laal, wër na Yàlla.
Dafa mel da nga cee laal.
Billaay wallaay, mi ngi ni.
Waaw, non, moom moo ko kii.
Yàlla xam ne caaxaanu ma.
Daa mel laaloo ko.
Moom non, moom moo ko kii.
Moo ko laal.
Daa jekkuwul.
Liggéey kon kër gu nekk mën nañoo jënd benn kenn nit di ko fa laal.
Waa Assane, da ngay nuyoo wala ci
Ah, affaire baa ngi ne gunnu wër naa du caaxaanu ma de.